Koy Modou Sylla, borom Kawsara, xale côté baa ngi nii. Ah, Modou Sylla.
Ku nekk bëgg lu baax te ñëppay wër li gën, moo tax ma indi leen kiy def lu baax te yor li gën. Xale couturier bi ñëw na, borom liggéey bu baax bi, macha Allah, yegsi na. Ndaanaan bi, garmi bi, xale bi nga xamante ni lu mu liggéey rek loola baax na, lu mu liggéeyut nag jàppal ni loolu baaxul, ndax xale bi li muy ñaaw a baax, li muy ñaaw a rafet. Xool leen ma Modou li muy def ci ay taille basse, robe roquette. Mani la ku bëgg ci ñaaw yu rafet yi, taaru masalla, daagul ndànk ba Touba marché Ocass. Boo yeggee di nga fa fekk Kawsara Fall Couture, wala foo ni du sa baram nel Kawsara Fall Couture la soxla, ñëw ne la moo nga noona. Bu doyul nga ñëw ma jox la firnde yi wóor. Jëlal numéro bi, bu doyul ma dolli, gaawal ma jox la ko: 77 la, 117 04 66, wala nga jël beneen bi, 76 889 30 69. Ma ni la ak Modou Kawsara Fall Couture la, ndaanaan bi, garmi bi. Képp ku bëgg a dem xew toj ko rajax, ma ni la Jaara ci Modou mu defala la lu rumbux. Maa la wax lii lu simple, rafet lool, taaru masala. Ma ni leen yéen ñi nga xamante ni nag da ngeen am mariage ak xew boo man di am, kaay ci Modou. Ku bañ a dem xewu jàmboor nag, nit ñëpp topp la, ma ni la bu yeboo nga sori Modou, ndax foo demee ci moom bu la ñawalee foo ni tëll ñëpp bàyyi borom xew ba dar la ni dar ma dara. Maa la wax lool. Ay Modou, ma ni affaire bi yow la. Ma ni leen mbir mi daal neexul ba neexul, mais Kawsara Fall Couture la ak kan? Sunu Baay Faal bi, Baay Faal bi, sunu Baay Faal bi.
Kon Modou Liiru Jaago, waay Modou waxal Liiru Jaago yee.